Moo di Ama Baldé, dañu koy bàyyi rek mu nuyu téléspectateur yi, bu ko defee ñu door waxtaan.
Waaw soxna si, maa leen ziar, maa ngi ziar ñëpp, di ziar àdduna, di ziar Sénégal, surtout Pikine, surtout sama waa koñ, di leen ziar, di leen baalu àq, xam na. Di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm waa koñ bi, xam na. Sama dëkkandoo yëpp maa leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Macha Allah, nga organiser cant bu am solo, cant bu ànd ak ndogu bi nekk troisième édition. Ñu gis ni tey ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Pikine yëpp génn nañ ñu wuy si la. Sa diggante ak waa Pikine?
Waaw, sama diggante baa kon noonu rek, xam nga yow xaw na fee yàgg tuuti, xam na. Mun naa la ñoom ñëpp laa sekk jàmm, xam na, ñoom ñëpp laay kafa fooree, xam na. Xam na am na loo xam li ñu nekk nii yàgg na yàggul, comprendre na. Kon dañuy bokk ñoom ñëpp di ko partager ak ñoom ñëpp, xam ne lu mu yàgg-yàgg dañuy màgget wala lu mu yàgg-yàgg dañuy dee, comprendre. Xamuñu ëllëg Yàlla suba lan la ñuy séddee. Moo tax bu ñu si nekkee rek dañuy sekk ñëpp jàmm, na xam ne am parce que nit ni ngay garabam suba yow mun na ma dimbali, mun naa la dimbali, comprendre na. Dañuy ñaan Yàlla na jàmm yàgg rek, loolu lañ nekkee ñoom. Moo tax gis na su ma xewlee ñooñu ñëpp ñëw partager ak man, bokk ak man, gën a ba gën a ma see ëppale sax.
Lan nga leen ji ba tax ñu teg la fu kawe?
Waa ji, xam nga ji kon rek àdduna teraanga la. Tey mun na am soo fi ñëwoon faale wu ma la, faale woo ma, doo ma lijjanti, parce que Yàlla def na tey la ñuy doo gisante. Yoruma sa dund, yoroo sama dund, yoruma sama wërsëg, comprendre. Tamit kon nu ma ko jàppee ñoom ñëpp noonu laa koy partagé ak ñoom, comprendre. Ñu sekk jàmm, xam na làmb benn tàkkusaan la rek, dañuy tax ngemb, xam na ku toog 5 ans bëre woo. Kon tey bu ñu ma toppee woon làmb kon waaw, kon romb nañ yàbb na. Kon kóllëre rek lañ sekk ak man, man tam ma delloo leen kóllëre bi.
Sa relation ak mbëru Géejawaay yi, parce que gis nañu ñu bëri tey dañoo bàyyi seen ay yitte, indi ay teraanga jàppale leen ko. Sa relation ak.
Waaw, kon jàmm rek, kon mbër yëpp laa la, mbër bu ma dayantee yow, respect boo xam ne doomu aadama moom lay jox doomu aadama, moom laa lay jox, muy ñëpp, xam na. Xëy na Yàlla ñoom la ma gën a féetale waa mbëru Géejawaay, comprendre. Dañ si sant Yàlla bu baax a baax. Tamit ñoom ñëpp laa sekk jàmm, comprendre. Muy Buusa, muy Fils de Balla, muy Ñambaan, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Dañuy ñaan Yàlla même guy gi bu ma buñ bëree mu daan ma sax, sekk nañ jàmm ak moom.
Boucher Ketchup, sànq dañ ko dégg mu wax benn kàddu, wax ni maanaam jaral nga ko lu bëri ci àddina. Kàddoom yooyu, Boucher Ketchup?
Waaw, Boucher dañoo yàgg nag maa ak moom, wax dëgg Yàlla dañoo yàgg. Donc man ak sax man ak kii guy gi bëri nañ, mu nekkoon si guy gi. Waaye Yàlla dafa def ni sama xarit la, dañuy partager lu bëri, di waxtaan si lu bëri, comprendre. Loolu dong la.
Ama Baldé, wax nga ko léegi, toog nga lu mat 5 ans bëriwuloo, te ku nekk xam na ni sa diggante ak Modou Lo mi ngi jëm ci yoonu taxaw. 5 ans yooyu nga toog, est-ce que du la empêcher ci leen?
Waaw, lépp xam nga ñun moom lépp dañuy jël rek dénk ko loxo Yàlla suñu borom. Ñun Yàlla rek lañ gëm, moom lañ doyloo. Lépp lu ñu Yàlla séddee rek dañ koy sante Yàlla, comprendre na. Ay xale yu ndaw lañ, ñooñu nekk suñu yoon, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu borom lafal cat. Bu fekkee entraînement mooy maye ndam, ñeme nañ ko. Bu dee leen mooy maye ndam, ñeme nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla nañu Yàlla suturaal rek.
Ñi ngi dégg sànq ci kenn ku nga xamante ni mi ngi doon faral di wax ni peut-être mu nekk mois de novembre bi wala lu ko gën a jege, loolu teelul?
Waaw, lu kon doomu aadama nag lu ñu Yàlla séddee rek dañ siy dem ba mu jeex, parce que àdduna moom lépp risque la, comprendre, lépp risque la. Lépp lu ñu Yàlla séddee, bu dee un mois, bu dee 15 jours, bu di kii, bu ñu ko sànni may dañuy dem bëri ji ko, di si ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu may ndam, parce que bañ siy dugg ndam rek lañ si séntu woon.
Combat bi ñu jàppoon ko, lu ci des bëriwul, ñu annulé ko. Est-ce que loolu du la indil yenn ci ay ci maanaam dolliwaat koppar?
Waaw, métti na, waaye xam ay jaam lañ. Jaam moom Yàlla du xool lu ko neex, du xool lu neex jaam yi, day xool lu ko neex mu def ko. Yàlla suñu borom moo ñu séddee noonu, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Xam ne Yàlla suñu borom tamit bañ ko defee muñ nañ ko, sant nañ si Yàlla. Yàlla muñ bu ñu muñ ak toog bu ñu toog, Yàlla nañ si Yàlla fayee ay bànneex ak cër rek.
Lan ngay wax tey ñi nga xam ne dañ doon wax Modou Lo dafa ragaloon Ama, da doon daw?
Non, Modou Lo musul ragal Ama. Modou Lo xam nga bu koy waxee waxu supporter, xam nga supporter lépp. Tey boo toogee xool sama baat ma musuma ne Modou Lo nii. Par exemple mun naa ko cabaxal ne Modou Lo tapet la pour ñu waxtaan nii, waaye man Ama Baldé xam naa ne Modou Lo ragaluma.
Mais ci gisin Ama Baldé, Modou Lo est-ce que ñeme na jàkkaarloo ak
Bañ a ñeme jàkkaarloo moom moo tax mu jël sama avance. Bu jël woon, bu ñeme woon jàkkaarloo moom du jël sama avance.
Gars yi nee da nga koy napp.
Waaw, mun naa ma koy napp tuuti tuuti rek, tuuti tuuti tuuti.
Combat Modou, sa diggante ak Modou Lo ak sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang, ban la ñu mën a jàpp que ni moom moo war a njëkk?
Waaw, lépp lu si mun daal, xam nga ñun tey buñ doonee mbër am suñu yéene, yéene Boy Niang, yéene ñëpp, comprendre na. Ah, tey dañoo am njiit ñun suñu làmb. Tey CNG lu mu décidé rek ñun dañ siy topp suñu ginnaaw, waaye ñun amuñu nekk ñu kenn di xëccoo kenn, di concurrence kenn, di def kenn, parce que tamit àdduna mi la rek la. Boo xoolee dañuy ñëw bay suñu waar dem, keneen ñëw bay waaram dem keneen. Boy Niang suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Kon dañ koy yéene, moom xam na yéene bu ñu am si moom, comprendre. Muy moom muy man, képp ku ci kii rek Pikine moo ñu tax a jug. Pikine la ñuy indi drapeau bi. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla def lu gën rek, tamit mu doon lu seet loo xam ni kenn bañ a xiiroo, kenn bañ a ŋaayoo, parce que ñun arrangé wu ñun xiiroo, wax dëgg Yàlla.
Lan ngay tontu ñi nga xamante ni dañuy wax que ni dañ doon njëkkante roi des arènes bi?
Waaw, dañ doon kan moo doon njëkkante roi des arènes?
Boy Niang. Boy Niang, ñu bëri dañ doon wax naan da doon day njëkkante roi des arènes bi, looloo tax tey la ban tontu nga indi ci loolu?
Non, Boy Niang deful dara. Ama Boy Niang bëriwul laaj Modou Lo, bëriwul laaj Modou Lo, dafa bëree.
Dafa bëre làmb amateur ne Boy Niang Modou Lo war na mun a taxaw. Mu doon xale di rêvé, di rêvé, comprendre fii ku soñoon dangay bëri roi des arènes bay sa weewu tànk. Boy Niang même bu fekkee ay frère lañ, ay kii la tamit, saa bu julee roi des arènes lay ñaan, bu ko Yàlla jëlee day koy dem bëre ji. Te tamit man munu ma ko xañ, munu ma ko may million, munu ma ko dugal ay may 100 millions, 200 millions. Kon bu ko Yàlla defee pour mu dem bëre ji, da koy dem bëre ji, ñu soutenir ko si, ñaanal ko si, Yàlla defal ko jàmm. Loolu la rek. Àdduna moom xam na rek rumeur moom munu ñàkk si àdduna.
Mais tey ñu bëri dañ doon wax naan Modou Lo bi nga xamante ni combat bi taxaw na, da nga ko jekk ci côté mystique. Looloo tax mu fexe ba annulé ko. Du sama ay kaddu, kaddu ñenn ci ay nit ñi koy waxal. Tey lan ngay wax loolu ci côté mystique boobu nga xam ne ñu ngi ko doon?
Waaw, man moom moo ma jekku nii si mystique, moo ma jekku. Waaw, bii moo ma jekku. Waaw, moo ma jekku. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek suñu barke papa, Yàlla suñu borom defal ñu si jàmm rek ba lépp dañ.
Sa blessure bi, est-ce que wér?
Waaw, ñooy sant Yàlla bu baax a baax, ñooy sant Yàlla, tane nañ bu baax a baax, parce que tane moo wér, moo tax ñu dugal direction, comprendre, wér moo tax ñu dugal direction. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm rek, ñu eggaleeg suñu.
Ñu tàggatoowee, Ablaye Mbaye Peex, dañ ko dégg ci ay kàddu mu wax ni Balla Gaye dafa màgget ci wàllu làmb. Est-ce que réellement loolu am na?
Waaw, xam na fii àdduna moom, kon lu ma lay wax rek, àdduna moom yow sa xel na am, man sama xel la am, comprendre, Balla Gaye xel la am. Te Ablaye Mbaye nit bu dul juum amul. Képp kuy jël micro rek, muy man mi tey damay interview, mun naa wax loo xam ne neexul gars yi, mun naa wax loo xam ne moom dafa juum rek. Xam ne bu ko gars yi constaté si dara, di ko mere si dara, parce que nit la, nit parfait wul. Xam ne nit moom parfait wul. Dañ koy ñaanal doomu Ablaye Mbaye Peex bi, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, Yàlla wëral ko kàddoom ba ëllëg lu mu wax rek mu neex sénégalais yi.
Balla Gaye 2, est-ce que déggante ngeen?
Non, Balla Gaye non, déggante wuñu nag franchement, comprendre, déggante wuñu, waaye sama mag la, sama xarit la, sama lépp la, comprendre. Problème man nag kon ñëpp xam nañ ko, man maa gën a naqaree jot si àdduna, comprendre. Kon tey damay yor téléphone jox ko sama gars yi, jox ko kii ak yooyu, loolu dong la.
Ama loolu lus na de.
Non, luusul. Balla Gaye sama mag la, sama xarit la. Man du ma joxe cër ba pare rocc làmmiñ. Nekkuma ni koo xam ni ko hypocrite laa. Yàlla moo ñu moo baal. Balla Gaye man munu ma si dara, moom munu si dara. Xol bu fekkee xol mooy may ni Balla Gaye, xam naa ne moom day jàll, comprendre. Yàllaa def ñu bëggante ma ak moom, mu bëgg ma, ma bëgg ko, mu jox ma cër, ma jox ko cër. Damay ñaan ak moom, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Guddi gi mu nekk nii, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom fay xol, Yàlla na ko liggéeyu ndeyam wallu Balla Gaye.
Mais dañoo gisoon complice bi nga xamante ne amoon nga ko seen diggante ak ñoom, ba yow nga yëkkati woon fi ay kàddu wax ni Balla Gaye ci boppam moom mooy bàyyu mbër yi, mu juróon fi coow. Ñu gis complicité boobu mu mel ni lu wàññeeku.
Non, mooy bàyyi mbëri ba léegi. Loolu kañ, loolu amul lan lu si rëgërë. Balla Gaye moom dañ koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Dañ koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Ak liñ leen di jiiñ, maanaam nervi, tey lan nga ci mën a wax?
Kan la?
Yenn ci ay mbër yi nga xam ne dañ leen tuddee.
Non, man xaw ma nervi de, luy nervi, man Baye Fall la, taalibe Serigne Touba la. Jërëjëf. Ay jërëjëf. Ay waay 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 waay.
Waaw, ñu ngi lay fay, ajaratu.
Lu waral teewaay bi tey ci bésu Ama Baldé?
Teewaay da ma dëkk fii, man maa baas baas bi dama Ama ma yónni woon rek, ma dem am lu ma doon jëli. Waaw, man.
Temps yi bii nga yore.
Waaw, bii nag wax dëgg Yàlla, suñu benn grand ko ma jox rek na ma dawal ko ba cant yi jeex nga delloo ma ko. Waaw, mais am na bu ma waali utal, jotaguma ci.
Wally Seck dégg naa da lay waaj jox oto.
Waaw, yooyu moom mu ngi ci ay xelam, projet yooyu. Waaw.
D'accord, ana scooter bi?
Scooter bi mu ngi ci Kabiyaas. Kabiyaas laa ko aal.
D'accord. Waaw. Tey sa relation ak Ama Baldé, wax nga ko léegi ni fii la dëkk, nga dëkk fii, mais nit mën ngeen a bokk gox mu xewle te doo teew. Sa relation ak.
Non, ñun ñoo xewle. Ñun ñoo xewle, moom bu xewlee ñun ñoo xewle. Waaw, moom sunu deret la, moom sunu lépp la. Waaw, mu ngi la koy wax ci émission yëpp. Waaw, moom amul ku dul ñun, ñun tamit amuñu ku dul moom. Xam nga, ñu ñaan rek, xam nga, weeru koor gi nii Yàlla gën ci wàcc ay xéewal, contrat yi mu jëm Yàlla may ko si ay ndam yu sedd guy, xam nga, ba mu mën a eggale ay projet am li nga xamante ni loolu moo nekk si kanamam.
Digganteem ak Modou Lo.
Waaw, diggante ak Modou Lo combat la. Diggante ak Modou Lo combat la, mais dafa am lu ko jiitu. Instant yi nii mu ngi préparé li nga xamante ni mooy combat moo Gris Bordeaux, Ibrahima Bawol pour kii production, waaye Ibrahima Diop tëgg ko. Comprendre nga, ñu bëgg egg ci loolu ak jàmm, daan Gris Bordeaux jël bu set wicc. Après li nekk suñu kanam nag, après Yàlla baax na quoi.
Soo ko jàkkaarloo ak Modou Lo.
Soo ko jàkkaarloo ak keneen ku mu munti doon, ñeneen ak ñeneen xañ nañ ci.
Mais ñaari doomu Pikine war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo, muy moom Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Tey kàddu yi nga xamante ni dañ ko doon wax di wax ni Boy Niang dafay njëkkante roi des arènes bi, moo tax mu fas yéene woon bëre ak Modou Lo, tey loo ci wax?
Non, loolu amul leen lu ma si wax. Loolu li ma si wax mooy Pikine benn bopp la te ñun ñëpp benn lañ, comprendre nga. Roi des arènes moom, xam nga, ku ko ci jël muy Ama muy Boy Niang, ñun dañ koy feer, dañ koy savourer, dañ koy frais, dañ koy féete, dañ koy colorer parce que c'est notre roi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Liñ ci bëgg rek mooy Yàlla def ci jàmm. Xam nga yooyu moom passé na quoi. Yi nekk suñu kanam mooy muy Ama, muy Boy Niang, ku ci am Modou Lo, Yàlla may ko ndam. Après ñu xool leneen.
Composé ma numéro gauche.
Numéro gauche. Ah, bi nga ñëw damaa waroon ko nga may dóor rek, gisoo ni ma xefee. Ma xool soxna si, mbaa di ngeen ñëw ci kii bi, di ngeen toog ba reer, toog leen ndogoo fii. Lépp am na, saucisson yaa ngi fi, mburu maa doy na, nag yi bari na. Yow toogal rek dégg.
Mais ndogu jotagul ngay wax li.
Non, 30 minutes ci des.
Yow xanaa enregistré wu numéro gauche.
Ok, mu ngi nii, 30 minutes des. Ok, jërëjëf ajaratu. Allahumma.